Wallahi azim xamoo.
Ayca, moo ngi noonu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane bu baax a baax. Du nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci lalu hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit di nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caabi féetee ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy liberté. Waaye tey nag maa ngi toog ak champion, toog ak ndaanaan muy 5 tonnes. Waaye nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy atelier Cheikh Top, teer bu mag bi, teer boo xamante ni tey ji lu mu ñawul ci réew mu baaxul. Di ko profité rek di ko nuyu, waaye di jaajëfal ki nga xamante ni mooy xës mi nga xamante ni moo nekk ci cadrage bi. 5, maa ngi lay ziar.
Oui, maa lay fay, di la ziar, di la jox sa wàccu waay Xalil, di wax ginnaaw bi sant Yàlla jëli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax mention spéciale pour dof yi ñuy bëggee yëpp, xam nga. Waaw, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30 quoi. Si fier di présenté wu loolu, bëggee dof yëpp, di bëggee képp ku naan rokki sa piis rek dugal ci 5 tonnes, maa ngi lay bëggee. Di jox ñëpp seen wàccu waay, di sant waa géej waay, di sant àdduna.
Mais tey ñoo ngi fii si atelier wu Cheikh Top, waaw, téer bu mag bi.
Waaw, Cheikh Top suñu waay la, sama xarit la, sama lépp la, moom at ñëpp daanaan yëpp lay ñawal quoi. Waaw, ñu ngi koy ziar, di ko jox wàccu waay, moom ñaw rek moom, man ñaw bu ma sol moo ko ñaw.
Dëgg la.
Waaw.
Ayca, am na solo. 5, démb làmb ji, démb bu nga ñëwee gis ñaari mbër yi seen dugg si ñoom ñaar.
Waaw, ma gisee mooy ñaari mbëri ñëw nañ, def nañ làmb, xam nga, indi nañ doole, ñoom ñaar ñëpp indi nañ état, comprendre nga, indi nañ làmb, jaay nañ combat bi, xam nga, nekk na combat bu neex, combat boo xam ne combat amateur doon quoi, te li ci gaa doon séntu yëpp am na si daal.
Mais nan nga gisee ñaari mbër yi seen mobilisation?
Waaw, mobilisation bi doy na waar, làmb ji même sans ay supporters sax amateur di ñëw quoi, làmb amateur la quoi. Yeah.
Bu ko gisee Reug Reug démb ñëw si stade bi yëngal démb, lan nga wax?
Waaw, li ma wax mooy xam naa ne Reug Reug démb dafa ñëwoon pour ndam quoi, vraiment, te indi na état, indi na doole, indi na gëm-gëm, indi na ñaan quoi, yeah.
Dëgg la. Sa Thiès?
Waaw, Sa Thiès tamit c'est la même chose quoi, ñoom ñaar ñëpp bëggoon nañ làmb ji ndax combat bi dafa metti woon trop si ñoom quoi, combat tension la woon.
Mais làmb ji bëri woon na coow démb.
Waaw, bari woon na coow, mais mënu si ñàkk nag, làmb ji mënu si ñàkk quoi, loolu rek moom mënul ñàkk si làmb jooju quoi, pour cadrer leen ba après kenn ko nekk si li nga war a nekk mënul nekk.
Ayca, 5, arbitre bi sifflé ci diggante ki nga xamante ne mooy Sa Thiès ak Reug Reug, ñoom ñaar ñool ñu ci combat bi.
Waaw, arbitre bi soufflé, Sa Thiès ak Reug Reug, xam nga, ñu jàppante bëre affaire yooyu noonu, Reug Reug songu Sa Thiès, faaxat ko mu def quatre appuis, mais arbitre tamit c'est le maître de terrain, ndax arbitre bu leen waay bu arbitre waay soufflé danaan coup soufflé moo leen boole, moo leen taxale, loolu lay wax. Kon Sa Thiès même bu Reug Reug defee quatre appuis warut a bàyyi quoi, dafa war a bàyyi ba arbitre ñëw tas combat bi, faute boobu rek la def quoi.
Kon dafa waroon continuer moom Sa Thiès.
Waaw, moom Sa Thiès dafa waroon continuer action quoi. Waaw, ndax arbitre mooy c'est le maître de terrain, ndax bu waaj a soufflé danaan na coup soufflé moo leen di boole, moo leen di tàqale, mais Sa Thiès bu teewoon foofu Reug Reug du jógaat. Mais waru ko woon a bàyyi quoi. Foofu la ne.
Est-ce que yaakaaroon moom daan na waa ji moo tax mu dem?
Waaw, d'accord, ba tey moom arbitre wul boppam, arbitre ko, arbitre da koo daan, d'accord, daan na ko, loolu moom leer na ñëpp. Mais dama ne arbitre c'est le maître de terrain. Ndax dégg nga ma?
Dégg naa la.
Kon jeex na.
Mu daan ki nga xamante ne moo Reug Reug ci quatre appuis, gars yi naan am na wala amul, mu jug dem yoonam, arbitre bi woowaat leen. Bi mu ñëwaatee, ndax ni mu bëree moom Sa Thiès, ndax loolu yoon la?
Non, Sa Thiès moom boo xoolee ni mu bëri nga xam teg ko ci yoon mooy comme xam nga naa dikk bëre ak moom pour xam nga mu jóge fi quoi, loolu la bëriwaat, mais xam moom ci jël bu njëkk bi ci la vocalisé wu moo tax mu bëree noonu, mais bëre boobu teg ko si yoon quoi. Deuxième bi moom tegu ko fenn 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 si yoon.
Est-ce que newul dafa soofantal li nga xamante ne mooy làmb ji, pare na ci làmb ji moom?
Waaw, moom laa la wax, premier site bi ci la découragé, bàyyi bàyyeeku.
Ay mbër di bëre, ay mbër ñëw préparer seen làmb lu toll ak 6 mois, 7 mois, ñëw ay détails, daan na wala daanul, est-ce que waruñu xoolaat li nga xamante ne mooy làmb?
Mais loolu erreur de arbitre la rek, arbitre la foofu quoi. Arbitre moom mooy li ma la wax rek, xam nga ñun Sénégal lan mooy suñu problème? Dañuy jël nit fal ko ci loo xamante moom defu ci, amu ci expérience quoi. Ñun problème boobu la ñu am. Comme di jàng ba am ci yenn diplôme moo amul fii Sénégal, da ngay jékki-jékki comme am 5 tonnes ñëw def li koy neex, jékki-jékki wut caméra ak journaliste pas mu dox ko dikk rek dugg ci.
L'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
Loolu la quoi. Même Bira Sène mi ñuy wax ni ginaar guñ gàddu la CNG maîtriser wul CNG exemple. Te gars Bira Sène woo naa ko léegi sa kanam ci loomu seede baaxul. Ma ne ko ndax dañoo jox Reug Reug Sa Thiès victoire, mu ne ma joxaguñ ko victoire, léegi la ma ko wax. Leer na, mais dama ne la CNG bi si boppam sax lay dara seen dara doxut, baaxut, baaxunu, dañ fay war a jóge spécial, ñu raxas leen ba set wicc. Njàmbeek Bira Sène ak ñëpp.
Gis nañ à chaque fois problème boobu la ñuy am.
Moom laa la wax, li problème mooy Ñoom duñu moom dañuy wax ay réunion, mais si xam nga lu gën a bon, woote réunion yomb na, mais lu loo xam ne wax ko moo def dugg si bopp nit ñi moo jafe.
Dëgg la.
Ndax dégg nga ma?
Dégg naa la bu baax.
Mooy tey exemple ñoom war nañoo gën a recadrer waat, defar waat, defaraat làmb ji quoi, mais instant dañuy yàq làmb bu baax a baax ñoom waa CNG, walaay lazim. Te fi ñu ko téye ni bu ñu ko bàyyi làmb du mas a dem jóge fi mu nekk, état bi mu ne. Comprendre nga? Ñoom war nañoo cadrer sur arbitre yi ba nga xam ne la heure du mel du leen dal. Comprendre nga? Mais Sa Thiès d'accord naa moom dafa waroon téye ba arbitre tàqale ko Reug Reug mooy yoon, mais Reug Reug dafa daanu, moo tax bu ñu la waatee mu ñëw Reug Reug daanaat ko. Mais benn combat ñaari ñaari jël mënu si nekk quoi.
Mais poids bu Reug Reug indi démb ci làmb ji sonalu ko wala?
Mais looloo ko arrangé, looloo ko arrangé. Xam nga kenn ko ne ak li la arrangé rek, xëy na dañ ne ko bu la Sa Thiès ëppee doole daf lay néewal doole, loolu kese la. Mais li mu def tamit xëy na Reug Reug yàgg na bëre poids, Reug Reug moo guy gi poids bi la yor, moo guy gi poids bi la yor de.
Dëgg la, mais ñu si bëri neen Reug Reug quatre appuis boo gisee mu yomb ci moom, poids bi tamit da koy sonal.
Mais waaw, xam nga, mais fi mu xam nga li problème bi mu songee Sa Thiès, Sa Thiès da koo bëreloo ci diggante boobu noonu. Comprendre nga?
Vivacité bi.
Waaw, te xam nga tamit dañu war a bàyyi xel ne mbër bu amee combat, bu combat bi desee ay une semaine wala 2 semaines, da ngay diwoo karité di ko chaque jour quoi, di ko fanaanoo pour mooy waral boo sotte ko ndox mu bari sa yaram du furi quoi. Léegi loolu nag boo dikkee si làmb ji boo dawee ñaar rek sa yaram day kii day loo laal mu ñetta quoi, sa yaram day ratax. Waaw.
Mais tey jii nii Sa Thiès moom tey jii bu mu ñëwee ñëwaatee ci deuxième kii bi jàppante bi, est-ce que mënu woon xaar ki nga xamante ni mooy Reug Reug song mu song ñu ne baaxul?
Moom laa la wax. Sa Thiès même première bi sax li mu bëree baaxul, nañu waxante dëgg. Sa Thiès dafa doon teg affaire ci yoon benn bennal xeex ak Reug Reug, mën na ko dóor ba mu daanu, mais li mu bëree dara doxu si.
Mais Reug Reug démb xeexam feeñ la.
Mais Reug Reug noonu la war a bëree. Reug Reug lu muy digg di xeex Sa Thiès, loolu lañ ko wax, loolu conseil la bëree. Reug Reug conseil la bëree, ndax dégg nga ma? Mais Sa Thiès li mu doon bëri Reug Reug bu ko continué waatoon di bëri tam mën na gën a ñaa, mën na gën a métti si moom Sa Thiès.
Moom Sa Thiès.
Ndax waru koon a may loolu, waru koon a may loolu Reug Reug quoi. Sa Thiès mu wàcc ci tànkam juróo ko topp Reug Reug, Reug da koy abal.
Dëgg la. Ci durant lu ñu bëre noonu, est-ce que li nga xamante ne mooy physique feeñ na fa?
Non, feeñu fa. Kenn mooy wane fa affaire yu ñàkk fayda, kenn wane fa ñàkk affaire ñàkk koofar am fa. Am fa.
Mais li am démb ci làmb ji xaaroon nga ko quatre appuis?
Doo xaar bu xool man dóor mu daanu laa gisoon sax, man dama yaakaar Sa Thiès day dóor Reug Reug mu daanu, Yàlla xam na loolu.
Lu waraloon loolu?
Mais dama jàpp ne loolu la war a def rek, toog ba Sa Thiès ba deful erreur toog ci tànkam diree ko booy kenn waru ko cee yëpp, booy yëpp ko war a abal.
Dëgg la.
Waaw.
Mais gis nañ tamit làmb ji diggante 2000 ba 2023 bi ñu nekk nii, à chaque fois même problème mooy am, ay quatre appuis wala def na trois appuis ak affaire yooyu noonu. Loolu yàgg na ci làmb ji. Ban solution lañ mën a teg pour loolu jóge fi? Parce que yenn combat yu mag yi gis nañ loolu moo koy yàq.
Quatre appuis lañ fa war a jëlee ci boppam moom làmb quatre appuis, ndax nit ki nga boofal ba mu wàcc boo ko bëfee dina tëddal boppam. Quatre appuis pour man dafa war a jóge quoi.
Quatre appuis.
Waaw.
Dafa war a jóge.
Dafa war a jóge, day yàq làmb quoi moom quatre appuis. Waaw, man ndax nit mënu préparer ay combat ay 6 mois, 7 mois, 8 mois, ñëw rek ay quatre appuis mu jeex quoi, ngeen soufflé mu daw yor nga def quatre appuis, loolu dafa yomb quoi. Dafa yomb trop, dafa yomb si ñuy seetaan sax ci amateur, dafa yomb si ñoom. Mënoo dagg bee 50 000 ngeen ñëw xuuf xaaf mu def quatre appuis, loolu dafa yomb.
Même taxawaay, parce que à chaque fois ñoom la ñuy reproché, ñoom la ñuy waxal ay liggéey ngeen liggéeyoo leen affaire yooyu.
Li ma la wax léegi nag, seen xamuñu lamb, dañuy yàq lamb, xamuñ fi dara, dañ leen fi war a jëlee. Lekk wecca dong lañ fi nekkee ak dagg mbër yi. Te maa la ko wax, danañ dagg Reug Reug Sa Thiès, di nga dégg ñu ne la dagg nañ Reug Reug Sa Thiès, di nga ko dégg.
Loolu moom du ñaax.
Waaw, jeex na. Te duñ leen dagg lu yam li ñu dagg fan lañ ko dugal, jàpp gars yi di dagg di dagg, nañ ko teg ci yoon quoi. Ba pare dañu war a recadrer lamb, nit ñi gis seen bopp, mais recadrer wuñ lamb ñu nañu wax dëgg.
Mais VAR, ñii di réclamer VAR ci làmb.
Waaw, war na mën a am.
VAR war na mën a am.
Waaw, ndax écran géant bi taal nañ ko noonu. Waaw, kon kay loolu kay moo waral lool.
Mais de temps en temps lay tàqale.
Ah, démb daal ministre bi toog na plateau waxu ko ñëpp, nee na waaw defar nañ écran géant bi, danañ gën a recadrer la. Mais daal man sama amoon li ma gënal, dañ fiy jëlee njàmbe, jële fi Bira Sène, indi ñu xam làmb, ñu teg leen fi ñu doxal. Waaw, changement moom bu amul rek dara du dox.
Changement bu amul.
Faaw mu am.
Gis nañ tamit ay ñi nga xamante ni à chaque fois dañ doon taxaw naan dañoo bëgg arène nationale, affaire yooyu noonu. Promoteur bu génn def sortie loolu lay wax, mbër bu génn def sortie loolu lay wax. Ñu gis ni arène nationale buñ ko indee ba tey, à chaque fois buñ gisee ñu daan benn mbër, ay supporters am dañuy ñëw gaspiller li nga xamante ni mooy arène nationale, siège ak yooyu noonu. Loolu tamit ban message nga siy lancé?
CNG dañ fa mas a jëlee seen siège yi ngay gis noonu, CNG dañ ko fi mas a jëlee. Lu garaaw te dañ ko fa war a jëlee, mais dañ ko fa mas a jëlee, ndax ñoom da ci lañ mën a lekk weccat ci mbër yi. Mais dañ ko fa doon jëlee bàyyi pied bi noonu ñu toog comme Demba Diop ni mu meloon.
Loolu la ñu bàyyi loos bi kese, mën nañ faa bàyyi ay sées. Boobaa benn mbër boo daan mbërëm dootu fa nekk dindi sées di sànni. Mais loolu ñaata la la arrivé? Kon nañ dindi sées yi. Du question mbëri ay baadoo la wala seen, du question loolu, nañ ko dindi pour yërëm gars yi. Ndax jaw mbër bi bëri mënul contrôler ay supporters ci suuf la ne.
Dëgg la.
Yee.
Mais est-ce que tey jii nii ay supporters mbër bi bu ñu jëlee ay siège di ko sànni, est-ce que mbër mi lañ war a sanctionner?
Mais woy, mooy acteur bi quoi. Mooy acteur principal bi moom la. Xam nga luy daan rek ci moom lañ mën a daan, ndax mënoo identifier ñëpp, kenn ko ne nga xam ko dem indi ko, mënul nekk. Yeah.
Aca ëllëgu Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Reug Reug si làmb yi.
Waaw, mooy Géejawaay daal, li ma la mën a wax, fekk ñu ngi bëgg ay ndam yu leer, bëgg lu baax, nañ booloo doon benn, yéenante jàmm. Mais affaire fond clair fekk bàyyi ko moom duñu am ndam moom. Loolu moom maa la ko assuré moom, lii moom samay wax du neex moom.
Mais Guédiawaye gis nañ mobilisation bi.
Man daal loolu sama yoon nekku ci, mais Géejawaay moom fekk ñu ngi am ay affaire fond clair ci kapp gauche capp droite, duñu am ndam. Ndam lu leer moom duñ ko gaaw am, loolu moom maa la ko wax moom. Géejawaay moom lii ma la wax moo ci ne.
Guédiawaye cette fois-ci gis nañ guy gi, gis ki nga xamante
Sa waay tudduma kenn, li ma la wax daal c'est clair et net, dama ne la.
Waaw.
Géejawaay fekk ñu ngi nekk di ànd di ay fond clair, loolu yomb na. Xaalil ma ñëw sa open press yëngal, loolu dafa yomb, mais affaire nañ booloo doon benn moo jafee. Yéenante jàmm fekk amul moom duñu yéex am ndam lu leer, lu leer laa expliqué. Barke Sëñ Tuubaa, xam lu gën a bon, xaw ma sur bukki for bukki, loolu yombut. Yaa ngi dégg? Ngay defar ñi di yàq munul ne. Ñun ñëpp dañuy booloo koy di defar, mais munul ne.
Kon taxawaay bi daa des.
Mais oui, boo xale boo taxoon fii di mool say mool, nga dem ñibbi, booy ñëw di fi jaar di ko joggi, suba nga ñëw moolaa ñu def noonu, bu yàggee da nga wut solution. Mais Géejawaay laa la wax, barke Serigne Saliou Mbacké, buñ booloo doon benn ñoo man ñëpp. Mais liy problème bi dañoo booloowul, bëggantewul, baaxunu, looloo fi am. Nañ ko wax ta dee. Mën nañu ànd nii comme dem wax ak kee indi ko, indi kee indi kii, mais looloo fi amul. Dañoo yéenantewul jàmm, dañuy liggéeyante.
Mais loolu est-ce que du ngeen toogaat ngeen waxtaan?
Sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci daal. Waaye li ma la mën a wax mooy wax naa ko Lirou Diane, wax naa ko guy gi moo ko seqal, xam nga du ma si wax, comprendre fi ma la waxee, yaa ngi dégg. Mais li ma la mën a wax daal mooy ndax wax moom li ma la wax rek, ku ci gisul sa bopp, ku ci gis sa bopp rek da nga koo def. Comprendre nga? Ndax keroog Lirou Diane woo na ma ne ma sa Lac de Guiers daf maa woo ne dafa lay plainte affaire yooyu noonu. Après ci la ma Lac de Guiers woo téléphone, mu ne ma nang ma bàyyi tout tranquillement, sinon danaa la yóbbu si yoon affaire yooyu noonu. Ndax bi nga ñëwee sama gaale keroog, man am naa droit. Lac de Guiers moo demee këram, d'accord, ma fekkul kenn añu ma, loolu laa wax rek, mais maa ngi koy jégul si loolu noonu. Il se comprendre ma la, yaa ngi dégg? Mais man waxu ba may wax, waxu ma ne ay kenn liggéey ki kenn, mais dama ne Géejawaay fekk booloowun, fekk booloowun doon benn, barke Serigne Touba dinañ xam ndam lu leer.
Léegi lan lañ war a mën a def pour ngeen booloo doon benn say?
Fii daal da ngay bëre ñu la liggéey nga daanu, man ak keneen na si am, noonu rek nga fi am fii Géejawaay. Fii da ngay mbër day bëre ñu liggéey ko pour mu daanu, moo fi am.
Pour loolu jóge fii léegi.
Pour mu jóge fi moo ñu raxas xol, te loolu du yomb. Kenn ko da ngay toog sa koy, doo bëgg sa morom raw, loolu rek la moo tax du fi am. Kon léegi kenn ko ne ki nga mën a àndal da ngay mën a ànd ak moom rek jàmmam. Walaay la nga si di nga déggaat problème léegi noonu kese la, duñ booloo, booloo mënul ne. Yéenante wuñ jàmm, mën nañu ànd comme affaire fookaleer ñun ñëpp, mais 5 tonnes day soxora kii, kii soxora 5 tonnes, loolu moo duxul. Kenn ku ne ki nga mën a àndal da ngay ànd ak moom. Mais Géejawaay la, barke Serigne Touba Mbacké, fekk ñu ngi am affaire signalé gauche jaar droite, billahi dinañ yéex am ndam lu leer. Mbër yëpp ay business ji, mbër yu mag yi ma gis nii danañ dem business ji, ñoom ñëpp bàyyi lam barke si, ndax defet dina bari si ñoom.
Mbër ñaan.
Yàlla na jàmm yàgg.
Mais ëllëgu Reug Reug ci làmb.
Waaw, ak Reug mun na nekk, mën na am lu ne si làmb, ëllëgam kay mu ngi nii rek, làmbam leer na. War naa mën a dugaat Géejawaay sax.
Moom Reug Reug.
Waaw woy.
Koo koy jox?
Ah mais kum fi war a am, am ko fi rek. Ah yee, war na mën a dugaat Géejawaay de.
Kan la?
Ah moom daal war na fi mën a dugaat.
Waaw, kan ko nar a jox?
Non, garaawul, mais Reug Reug war na mën a dugaat Géejawaay. Gaay, mais gaay yi war a mën a fajal mer gaay waa Géejawaay, dugg jël ko xool ba xam dikk def ko fële fël ba di gàng ba xam bu fekkee mu ngi fi. Mais nañ bàyyi raso bi, nañ ko jël rek mu jeex.
Yow bëggaloo ko feneen daal.
Non, dama ne la mën na dugaat Géejawaay, waxuma la mënul dugg feneen, mais mën na dugg. Reug Reug mën na bëre kenn fi mu toll, ay problème yi ubbi, kenn mëntu ko bañ si làmb. Yaa ngi dégg? Man ku ma mer nag yaa xam, mais kenn mëntu ko mer bañ si làmb. War na mën a bëre waa Géejawaay, war na mën a dugaat Géejawaay, mën a dugg Pikine, mais dama la war na mën a dugaat Géejawaay.
Dëgg la, am na solo. Mais démb Modou Lo na nga ko gisee ak Boy Niang bu ñu ñëwee ci stade bi, yëngal nañ ñoom ñaar.
Combat boobu yàlla na Modou Lo dóor Boy Niang mu daanu ci barke Seydina Muhammad, moom laa ñaanal. Man Géejawaay laa dëkk, Boy Niang faralu ma ko si combat bu am naa si droit, te ñun waa Géejawaay gépp sax Modou Lo lañ faral.
Am na solo. Looy tàggatoo ak mbokk yi?
Li may tàggool mooy Moussa Ndoye na ñëw ñu bëree. Moussa Ndoye na ñëw ñu bëree, tapet la. Bala maa dem muy xulli bëtam yooyu, xool bëtam yooyu na boo xoolee am na fi ragal la. Barke Serigne Bamba tapet la. Man Moussa Ndoye laa soxla, bu mu ko amul du ma bëree.
Moussa Ndoye daa xëj sa kaw.
Waaye Moussa Ndoye di tapet, ko ñoom laa dem keroog samedi fa laa vee ba 4 heures matin, tapet la moom Moussa Ndoye, tapet bu mag la. Bër bi ne prip da yoru, ragal a tax muy yoru.
Mais ñi nga taxaw ay boy ndaw lañ de.
Barke waaye mais ay grand frère fa comme ñëpp.
Ay boy am 15 ans.
Sama koñ nag faa sañ ñëw 4 heures matin nga taxaw di vidéo naan 5 tonnes nangam ni daa ni dafa sañ loolu.
Yow bu ngay vidéo ay boy am 15 ans nga
de dama ne doo waxuñ loolu de, ma ne Barke Serigne Touba, même sama koñ boo ñëwoon fekk fa booy nga def la ñu tëmbal ay xeer ba nga daw génn koñ bi. Wallahi la azim.
Mais li nga def dangereux la, dem ba koñ.
Koñam dañ koo gëmul ndax xam nañ ne tapet la, na ma jël ma daan ko.
Mais yow nga dem ba koñ jàmbur di sinap.
Loolu sama yoon nekku si, mooy Moussa Ndoye tapet la, muy laaj ay sos. Xam nga ne yow xam ne moo man sos na ñoo ñu bëre. Moussa Ndoye na ñoo ñu bëre laa la wax, Moussa Ndoye laa soxla.
Mais yow bu ngay sinap, yow bu ngay sinap foofu noonu, xalaatoo dara mun na.
Booy benn conséquence du ma ca fekk ndax sa tapet la, xam naa ne tapet la, du benn conséquence mënu ma ca fekk. Xool bu ko gars yi nee naa gars yi dem leen ngeen yeeyi ko mu ñëw ma daan ko. Loolu laa wax gars yi, ñu dem yeeyi ko këram mu ñëw ma daan ko, moom Moussa Ndoye. Su ma ko amul du ma bëre, maa ko man, maa ko gën a nekk international, du ma moroomam.
Mais gars yi da ngaa fan Moussa Ndoye à chaque fois, moo tax boo génnee def sortie di ko tudd.
Déggoo ma, laa ma jëlaat kenn ko day xool sama yoon fu mu nooyee, xam naa ne sama yoon ci Moussa Ndoye day nooy, moo tax ma laaj ko. Xam naa ne bu ma ko jëlee dama koy daan, du xeex moom ndax du la dóor, moom du dóor, heure bi naan prix mu yooru loolu lay def, xeex moom du ko def, tapet la.
Moussa Ndoye di xeex.
Waaye kan la xeexal ay el tonnerre boobu, waaye doo ma bàyyi nga ma lan. Moussa Ndoye daa sañal taxaw man de xeex yow.
Sañu ko.
Barke Serigne Bamba sañu ko. Waaye doo ma dimbali nga ma lan. Bu la neexee laa boo ñu ànd léegi nga taal caméra ñu dem kër Moussa Ndoye nga génn ko. Ne ko wallaay la nga sim, bu la neexee léegi nii. Ñu dem nga woo ko ñu dem këram nga ma génn ci biti ngi taxaw, wallaay ma daan ko ñetti jël yu bokkul.
Waa Léegi tàggatool ñu dem.
Waaw, li may tàggatoo mooy Moussa Ndoye na ma jël, tapet la. Ok, maa ngi sant ñëpp, di sant àdduna, di sant Géejawaay, di sant fi ñu nekk nii mooy Cheikh Top suma waay la quoi, xam nga mooy comme ni ma la ko sànq ci début émission bi rek. Waaw, xam nga moom, xam nga téer bu mag la, xam nga di ñawal gars yi asar yëpp moo leen ñawal ndaanaan tab baax loxoom set quoi, vraiment suñu waay la quoi moom Cheikh Top. Waaw, di sant àdduna, di wax Géejawaay yàlla na fi jàmm yàgg. Wax ji ma wax nag képp comme balaa mi maa ngi lay jégalu, xam nga di encourager Sa Thiès bu baax a baax, di ko wax làmb nii la quoi. Waaw, ñëpp daal, waaw, grand frère di Géejawaay ñu booloo doon benn, xam nga jàppalante daal yee.
Aja mbokk yi, am na solo. Nee naa leen le grand champion lañ seet si woon fi nga xamante ne mooy sëñ Assane, ñëw fi nga xamante ne mooy atelier Cheikh Top, téer bu mag bi. Mu nekk nit ku yàlla baaxal, nit koo xamante ne ñawam dafa rafet macha allah, muy góor muy jigéen, képp koo xamante ni yaa ngi sol yëre bu rafet rek ci réew mi, moom Cheikh Top moom bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo koy ñaw. Mais di ko jaajëfal, di ko kontaane bu baax a baax. Waaw, di profité di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan site bii di Lutte Motivation, waaye di jaajëfal ki nga xamante ne mooy xës mi nga xamante ne moo nekk ci cadrage bi. Di wax seen émission, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan. Jaa ngeen jëf.